Mu di kon suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi, diggante 9h30 jàpp 10h. Waxtu wi nag ngeen doon baaxoo di déglu Aba bu émission bi tàmbali. Tey nag moom du mën a teewagum ndax nee na këram dafa am inondation.
Loolu la.
Waa kër gàtta, donc di ko masawu rek. Waaw, di keneen ku taale. Ah d'accord, li nga wax dara laaj jégul Ablaye Diop. Di ko masawu, di masawu aussi fii ci Sénégal képp koo xamante ne ji démb bi mu ndox wàccee nekk nga ci ay jafe-jafe, ndax bari na ñoo xamante ne ji nii may waxee ak yow ñoo ngay génnee seen bagage di xaar naaj génn fii ci Ndakaaru ba ñu mën koo weer. Ñu taalee bari lañu di ñaan Yàlla taw bi fi wàcc Yàlla na doon taw xéwal, raxasal ñu feebar bi fi nekk ba mu set wecc. Xam nga ñun baykat yi, bu ndox wàccee rek suñu xol day sedd. Ndakaaru nag day dëkk boo xamante ne ji moom bu fi ndox wàccee daanaka mook jafe-jafe yi ànd, waaye lépp ci suñu borom lay jógee te suñu borom yorul luy lore. Ni ko Thione Seck, yàlla na Yàlla seral ay waxam, daan waxee. Inspecteur Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar di maa ngi lay béggee bu baax. Maa ngi lay ziar.
Su ma gisee nga takki lu ne rek, sama xel day dem suñu partenaires yi.
Waaw, Optivision.
Optique Vision Plus Sénégal.
Waaw, bii nag joxuñu ma ko moom, bii sama Optivision baan la de.
Baan yaa fa bàyyi say weer, ma nga toog di la xaar.
Non, ndaw sa damaa contre rek.
Contre la de.
Non.
Lunette médicale yaa ngi la fay xaar ak lunette de marque yi.
Jaajëf.
Demal foofu.
Maa ngi koy nuyu, di ziar paas ak di ziar Sénégal yëpp. Di leen ñaanal jàmm, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci xel yi, xol yi. Jàmm ji nag ji Sénégal yi soxla mooy mbas mi wàññeeku, jóge fi complètement. Te nit ñi bu ñuy fàtte takk masque yi tey moytu bu baax a baax a baax a baax, ndax mbir mi li naan sikk ma lakkandoo ñëpp a jommi. Voilà, donc daal ne kenn ku nekk jéem a góorgóorlu def sa bay ci sa waar.
Am na sa benn soppi bu jigéen bu nekk Gambie, xuloo la doon def ak ñun. Bàyyi leen Ndoye Bane mi ngeen di wax ne dafa ñaaw. Ndoye Bane leen dàq, yéen a ko gën a ñaaw.
Non mais Mais non, maire bi li mu wax sax dama la ko naroon a yónnee nga teg ko ci xaas.
Moom lu ne tuddal nañu.
Maire bi xawoon na maa rey. Nee na ma bàyyi leen, ñaawaay day yokku, rafetaay day wàññeeku. Waaw, te yow sax da ngaa ñaawul. Mouhamed Ndiaye ak Aba ñiy wax dàquñu la yow, voilà, waaw.
Ah yow de yaa jël ñaawaay aki moo ko ñun mosuñu ko wax de. Passe partout, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay ziar, maa ngi nuyu Bane.
Suñu jantal boy.
Barke Rasulullah, maa ngi nii de.
Barke Rasulullah.
Tout tànk bi.
Waaw.
Di nuyu auditeurs yeeg internautes yëpp.
Ana ñi ko bëgg?
Man.
Ana ñi ko bëgg laa wax.
Man moo xam naa ne Ndiaye moom si ñi ma gën a fan ci la bokk. Ndiaye mooy sama fans numéro un.
Lay boo ko waatee doo lakk.
Waaw, loolu moo wóor na moom Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, nuyul ma kii Malam Badji ak Idi Diouf.
Voilà.
Ñoom ñu ngi ci internet yi nga xam ne ñooy suivre RFM. Di jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Ñoom bu ñu déggee xam nañ li may wax.
Ñoom de.
Waaw.
Malam.
Malam Badji ak Idi Diouf.
Ak Idi Diouf.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Dañuy jàpp ci liggéey bu baax.
Ay ca kon ñeneen ñuy jàpp ci liggéey bi te faaw ma nuyu leen, mu di partenaire yi ñuy àndal ci xalaas. Optique Vision Plus Sénégal, yaa ko junj, moom lay doore. Optique Vision Plus Sénégal nga xamante ne ji ñoom li ñuy wax mooy la santé de vos yeux, notre préoccupation première. Lunette vision de près, lunette vision de loin, maanaam ay progressif simple la. Ñu indi ko ci prix promotionnel. Promo tabaski gi mooy dox ba léegi ci Optique Vision Plus Sénégal. Loolu ma wax, vision de près, vision de loin, 35 000 francs CFA lañ koy jaay. Ay percé original ak traitement X Blue, ay monture de marque am na ci Optique Vision Plus Sénégal. Traitement transition dernière génération. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi Dakar, showroom bi si presse la nekk. Am nañu fële ca Mbour, ñi ngi Sadical Four. Am nañu également fële ca Kër Mbay Fall, boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ñu fa ubbi bu bees tàq. Lépp lu ngeen soxla ci lunette, lépp lu ngeen soxla ci accessoire lunette, lépp lu ngeen soxla ci ay conseils, dem leen Optique Vision Plus Sénégal. 33 824 54 57, 77 073 89 89 wala 77 136 11 63 mooy Optique Vision Plus Sénégal. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère yi nga xamante ne ji ñoom ñoo fi indi lii di vite fait. Gaam la. Li tax ma ne gaam la mooy lépp loo soxla ngir nooyal sa dund, ngir mu tege ci yoon, am na ci gaamu vite fait. Cuuraay bant boo xam ne nawet bi moom na ko ñëpp dem wuti, parce que dalay dàqal al yoo ba pare di la bàyyil xet gu neex, muy cuuraay bant vite fait. Am na pompe boo xam ne fu mu jaar mbóot du fa taxawaalu, weñ du fa taxawaalu, yoo du fa taxawaalu. Ba tey ci gaamu vite fait am na pâte dentifrice bu mucc ayib, day sàmm sa ay bëñ, di ko weexal, di ko wéral, di la bàyyil xetu gémmiñ gu neex. Ñu boole ko ak brosse à dents. Vite fait am na pompe. Pompe am na kon frotté boo xamante ne ji bii tube la, bii pommade la, bi ci des pompe la. Mu baax ci yaram buy metti, baax ci noddanti seeni muscle, baax ci di leen jàppale ngeen di jàppale jàpp forme. Ba tey ci gaamu vite fait, frotté vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère yi ko fi indi. 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. Seen Wave, Mbokki diaspora yi ñu nekk bitim réew, am fii ay mbokk, bëgg di leen taxaw, di leen yónnee xaalis, ñu di ko jot ci nu mu gën a gaawee, ci condition yu mucc ayib, ñoom la ñu jagleel Senwave. Da ngay télécharger application bi, nekk bitim réew, yónnee say mbokk xaalis fu mën di nekk, say xarit, say am di jàmm. Bu ñu jotee notification bi, dem ci point Wave bi leen gën a jege, dem retirer seen xaalis en toute tranquillité, en toute sécurité. Te li ci gën a neex mooy dañu lay may 5 euros ci sa transfert bu njëkk ak code bii di diaspora. Mooy kon Senwave na ko ñëpp farataal. Fabri Metal, damay faral di wax ne dañu ñëw fii ci Sénégal, ñu ngi ci sous région bi, mais dañu ñëw Sénégal pour gën a taxaw ñii di entrepreneurs yi, architectes yi, ñi nga xamante ne ji ñooy liggéey travaux yu mag yi. Fabri Metal, Sébikotane, zone industrielle numéro 2, foofu la nekk, jege lool ville bu Diamniadio. Nga xamante ne ji kon seen bëgg-bëgg, seen gis-gis ak li leen tax a jóg, ñoom waa Fabri Metal, nee nañu bokk na ci assister suñu ay collaborateurs ci wàllu protection de l'environnement ak it gën leen a taxaw. Loolu mooy Fabri Metal. Lépp loo soxla ci wàllu métal yu baax yi lañ ciy liggéey, yu original yi, yu garantie yi. Beneen partenaire bu ñëw ci xalaas, ñu koy dalal jàmm, moo di TDK, nga xamante ne ji ci jamono ji nga xam ne dañu nekk ci jamonoy tàngaay, jamono ji nga xamante ne ji maanaam nit ñi dañuy soxla garder le sourire et la bonne humeur, large gamme bu like moo leen koy may. Fabri TDK ñoo ko fi indi. TDK it indi na ay savon thaïlandais yu ci mel ne Anako, nga xamante ne ji ay plantes naturelles la ñu ko defaree. Muy sa Anako, savon thaïlandais la, day sàmm sa peau, di la bàyyee xet gu neex. Bu fekkente ne da ngay nit bu Yàlla bindee nga am xet, boo ko di jëfandikoo da ngay tàggoo ak moom. Loolu mooy savon thaïlandais Anako. Des na beneen partenaire wala? Ah d'accord, moutarde Chef Aïda. Donc moom nga xamante ne ji couleur naturelle de la moutarde, loolu la ñuy wax, meilleur prix, très compétitif, même 50 francs boo ko amee da ngay am moutarde. Te xam nga bari na ci ay format, am na 5 kilos, am na ba 30 grammes. Moutarde Chef Aïda nga xamante ne ji fii ci Sénégal, ñoom seen qualité, seen originalité ak li ñuy jariñ waa réew mi, kenn lam-laameetu ko. Ñu doxal ba ca kanam, mën di beneen partenaire bi.
Kuy takk jabar daal, na nga ko testé ci muusal, muusal.
Ñaan gu nangu, macha Allah.
Muusal.
Muusal, waaw.
Waaw, testé ko ndax mën na muusal bala ngaa joxe sa may gu njëkk.
Yow saay.
Waaw, muusal.
Yow foo jëlee loolu mu tudd? Li ma gis gars yi di ko partage ci internet bi, loolu siège lan?
C'est
Siège dentaire. Man mi nga xam damaa am problème bañ sa war
Xoolal, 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 bàyyi ma noonu ba ci kanam. Danaa wax li ci, bàyyi ma noonu ba ci kanam, danaa wax li ci nekk. Ñu doxal.
Waxkat laa de.
Déedéet, dinaa wax li ci nekk.
Muusal.
Waaw, yaa ñëwal ci muusal gi, muusal.
Non, dama ne di wutal leen.
Bàyyi noonu ba ci kanam.
Noppi naa man.
Yéen a ngi may jëw de.
Bu metti.
Muusal laa wax, kuy takk jabar na nga ko testé ci muusal. Muusal am na solo de sa waay.
Noppi naa.
Waaw, muusal am na solo torop.
Xel.
Muusal ñu lay ataayal ak muusal.
Muusal mooy lan? Xaru tabaski di des ci ndawal nga muusal ko.
Waaw.
Mooy bi am graisse bi.
Muusal daal am na solo.
Dinañ leen summi de, doxalal ñu dem fu ñu jëm.
Alioune Sankare, xale bi it ba day wéy wër baayam bu tudd Alioune Sankare.
Dëkk Thiès.
Dëkk Thiès.
Papa moo tudd noonu.
Waaw, booy njaay yu dëkk bi ñuy wër seen baay bare nañ de. Waaw, déglul xale bi.
Dama ñëwoon fii juste pour xam sama papa et moo ngi Thiès te dama ko bëggoon xam.
Sa papa nan la tudd?
Sama papa moo ngi tudd Aliou Sankare. Am na rakkam bu jigéen bu ñu ma tuddee, moo tudd Aminata Sankare, ak ñaari frère am bu tudd Pape ak Ousmane. Am na si ñoom ñaar ku nekk homme de tenue, mais xaw ma nag Pape la wala Ousmane la.
D'accord, yow information yi nga xam ne fan nga ko jëlee?
Yii si sama yaay moo ma ko wax, dama ko doon laajte, après ci la ma ko waxee.
Fan la ñu xamante et tout, ak yow fan nga juddoo, ban année nga juddu?
Ñoom ñaar dafa mel ni Dalifort lañ dajee. Maa ngi juddoo hôpital Nabil Choucair. Fa lañ xamante Dalifort, après voilà, le 7 7 2000.
Te yow bi nga juddoo ba tey mosoo gis sa papa, mosoo xam nan la mel wala yooyu?
Non, mosuma ko gis, xaw ma nu mel aussi. Mais d'après les informations yu ma amoon, am naa ay mag yoo xam ne ñoom mag, am naa ci ay mag. Sama papa tamit am na soxna.
Waaw, xam nga ñoo xam ñoo la mag.
Waaw.
Léegi yow gis sa papa nga bëggoon, lan moo tax nga bëgg ko gis?
Mais dama bëgg xam juste présence am, est-ce que moo ngi dund, xam sama famille.
Instant boo laajee sa yaay la wax?
Duma ci wax tamit lu leer, day ne bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Yow nga ne sa papa kan la la tuddee, sëram?
Waa, sëram tudd Aminata, moo ngi France.
Aminata naka?
Sankare.
Sa turandoo mosoo ko dégg?
Non, musuma leen dégg, musuma leen gis.
Aba.
Waaw.
Dégguma de.
Non.
Da doon sàkku plan Orsec.
Ah.
Waaw, ak gars yi ko mën a dimbali ci koñ ba. Buñ ci mënee dem jàpp ci ngecc ba noonu la.
Non, na ko vidéo ñu xool.
Xam nga booy bégal nit ñi ba nga nekk ci fitna.
Waaw, Waaw, ni ko vidéo ñu xool.
sa kër taa. Waaw, non, neen daal na ko gaañ yi dimbali ngecc donc en direct la woote woon.
Waaw, dégg nga xale boobu. Xale boobu daal.
Xaaral, xaaral, xaaral. Waaw Aba, waaw.
Allo.
Waaw, waa Sénégal na lay dégg.
Waaw, man nit ñi ngi may woo naan ma da ngaa inondé, man inondé wu ma, dama ni.
Waaw.
Sama buntu kër ndox bi dafa bari ba aw ma fu ma jaar, mais ci suuf laa wax, waxuma ni.
Waaw, mais loolu lu ko looy fexeel ba inondé woo rek.
Barki Alxuraan, Yàlla lay sama àq dal.
Donc mi ngi noonu, cri du cœur la doon lancé, mi ngi noonu.
Dégg nga. Aliou naka Sankare.
Aliou Sankare, waaw, dëkk Thiès.
Waaw, ku ko xam daal na nga xam ne doomam ji sonn na fi, ñëw na fi ba taay.
Te doom ji sëram la ko tuddee.
Voilà, c'est ça, sëram bu nekk bitim réew. Na taxaw, xale yi wër seen papa dañoo bari trop, Njaay, ci dëkk bi.
Voilà, moo tax ma ne leen. Gone bul ko nëbbu ay waajuram. Ndax bu nekkee xale nga nëbbu ko ko, buy màgg di ko wëri.
Màgg wëri ko.
Fii lañ fi doon toog keroog ñu naan ndax mère bi dafa, femme bi dafa war a kii juróo ko, kële ko jur ak juróo ko, lu maanaam looy mën di def.
Njaay, ça dépend ci kaay rek.
Mais xam nga xale bu jigéen bii.
Waaw.
Bàyyi yitteem yëpp jógee ba Thiès ñëw fii di wër papam. Maanaam buñ ko teeloon a informé wala ñu teel ko dimbali ci lii muy def nii.
Du ci yegg.
Kon du yegg fii te billaay baan ñëpp soxla seen pap, mais xale yu jigéen ñi ñoo ci raw.
Ñoo ci raw.
Xale yu jigéen ñi ñoo ci raw.
Loolu wér na moom.
Ah.
Waaw.
Xale yu jigéen ñoo ci raw de.
Ñoo ci raw lool de, lool sax. Ah, xale bu jigéen bi moom caabi Chevrolet, oto Chevrolet moom la waddal fële ca Ndar. Démb ba léegi mi ngi fiy woote. Chevrolet bii la bu am xaw ma lan comme télécommande la, xaw ma Chevrolet lan.
Dama ko gis.
Voilà, Chevrolet bi daal, caabi ji dafa réer fële ca Ndar. Ku ko xam, ku ko gis daal na nga ñu ko jox.
Colbert.
Waaw, su ko joxee Na ko jox Taala Pël.
Bu ànd ak télécommande, ah.
Xam nga ñun ñëw Taala Pël lañ xam.
Taximan.
Taala Pël mu animateur Sénégal yëpp ko xam. Su feeñee ku ko for ca Ndar, ñëpp Ndar xam ni xam nañ Taala Pël. Su ko joxee Taala Pël rek, yaakaar naa ni ndaw si dina ci jot. Njaay, fuñ jëm?
Yow laa koy laaj ba.
Ca mbaykan.
Mbaykan.
Mbaykan mii Njaay. Bàyyi sa waay wax la li mbaykan def. Mbaykan daal sa waay, est-ce que mbaykan lu tudd sax d'abord?
Waaw, loolu tam question la de.
Mais lu xew exactement?
Mbaykan dafa am benn maire boo xamante ne mbaykan dañ ko présenté. Benn doomam moo ko présenté. Pour maanaam ci affaire ay liggéey.
Doomu maire bi.
Waaw, bon, doom la ci maire bi en fait, du doom directement, mais doom la ci moom.
Ok.
Bu ko présenté pour affaire ay liggéey, affaire mara ak yooyu noonu. Pour mbaykan di ko ñaanal ak yooyu. Mbaykan dugal maire bi ci njëndum suukar ak engrais.
Oui.
Fexe ba lekk na 6 millions maire bi.
Lekk 30 millions doom ji.
Lekk 30 millions ndeke doom ji. D'après li maire bi wax na, nee na mbaykan day na yeew. Am na frère boo xam moo doon jëli xaalis bu tudd Fallou Kane. Moom moo dem ba kër maire bi jëli xaalis bi.
Mooy frère Mbaykan.
Waaw, maire bi jox ko 5 millions. Benn 1 million bi maire bi da ko yónnee ci transfert d'argent yi. Mbaykan nag contacté nañ ko. Bi ñu ko yónnee éléments yi yëpp, mbaykan dafa jël audio wu maire bi yónnee ñu ko, bloqué numéro bi. Xam nga dégg nga wala.
Léegi kuy wax nii, kuy expliquer.
Maire bi mooy
maire bi ci boppam.
Maire bi ñu jël 6 millions.
Waaw.
Jox ñu.
Dégg nga.
Koo xam ne dafa nekk fii di loraate, sama xaalis daal la ma naxee, sama 6 millions la lekk, te man mag laa, sama jëkkër gaañu, ma yor, mu ñëw dalay yeew ba nga dëgër. Même am na beneen xale fii, bopp bi dafa xaw a tourné léegi, 30 millions la ko lekk. Mais ñi mu lekk xaalis ci biir Sénégal kenn xamul nu mu toll. Léegi mu ne ma nim ma naxee sax te dalay yeew doo ko tey. Nim ma wax sax mooy ne port dafa am suukar engrais bu nuy jaay 2 jours nga ramassé. Yow meer benn loxo nga da ngay génne rek te dara du dugg. Dégg nga, dama la bëgg a jàppale projet bii sax, ay nit bëgg nañ ci dugg mais mënuñu ci dugg. Dama la bëgg a jàppale daal, dégg nga. Waaw, léegi man tam ma ne ah, comme kii na te boo waxee mu ne am na ay kër Almadi, am naa ay kër Maris, ah, bu même bu ma daan nee na sëriñ la am plus da lay yeew. Yaa ngi dégg, ah, am naa kër petit fële mbaaw, dégg nga. Ndekete dalay yeew ba pare nag doog la def lim lay def. Billaahi, Mi ngi bëgg a rey ay nit te xoolal dalay am na xale bi ma lay wax 30 millions am la lekk. Xale boobu léegi dafa mel ni dafa dof, dama ko yërëm. Xale buy am jom, buy liggéey aluminium, mu fekk ko ci liggéeyam, xaalis siñ ko joxoon avance yëpp, dama lay yóbbu Dubaay ak naan am naa kër Dubaay. Nee na dalay wan ay jama ay kii daal la ku bon la daal. Ma bëggoon ngeen dimbali ma ci, maa ngeeg ay photom ak rakkam bu góor nag. Ñoom complice lañu ak ñeneen laa dégg, mais rakkam bu góor la yónni woon ba suñu kër, mu ñëw jël ci 5 millions suñu kër. Voilà. Après le lendemain mu woo ma, mag ji mu ne ma: mère, yónnee waatal 2 millions parce que suukar seeg engrais bi, boo yónnee 2 jours rek nga jotaat. Ma ne ko: mais mbay, man li ma yor nii pour dund la, mënuma la jox 2 millions yi. Ma non non, yónnee ko rek. Ma ne ko mënuma ko, kon yónneel 1 million bi. Te fekk jël na 5 millions yi, rakkam moo ko jël si suñu biir kër. Waaw, man nag ku ma ci jàppali laa bëgg. Ay photom yor naa ko, yor naa turam, parce que ni ma koy defee defee ko ñeneen ak ñeneen. Ba jabaram bu mu takkoon nii la ko ruiné. Xale bi dem Dubaï di ñëw, mu ruiné ko ay oram ak léppam, même meuble këram daf ko ravagé. Ku bon laa leen di wax ni ngeen dimbali ñu ci rek. Mi ngi Dakar, ñu localiser ko rek. Waaw, maa ngi déglu nag. Ginnaaw Yàlla fii laa amee, fii laa sësee. Police woo na ko, ku ne woo na ko. Billaahi, police su Saly bi, man maa ngi Mbuur. Voilà, te sama jëkkër dafa gaañu, ci loolu laa yaakaaroon. Waaw, mu jël ko tabaski ji jot, ma ne kaw ma xar. Message yeeg yëpp a ngi ci man, yu bare yu ma yónnee, preuve yeeg yëpp a ngi ci man, ak port bi ma yónnee ne ma engrais arrivé payé yeeg yëpp a ngi ci man, ak fi mu tëddee ay kii ne dafa feebar hôpital, ñu defal ko ay xawma lan, taf ko ci dënn bi ne asma la am te du moom, mais kanam gi feeñul. Yooyu yëpp a ngi ci man, photo mi mi ngi ci man, mi ngi ci ñeneen ñi mu arnaqué yëpp, même chose la leen yónnee. Boo leen bëggee mën nañu dajale ñu wootante ñëpp ñu ñëw.
Dégg nga loolu.
Mbaykan.
Mbaykan de, mbaykan yemul foofu de, te fee xajul.
Parce que ni ma déggee maire bi di wax kay, xam naa ne.
Li mu jël a bari. Et puis li gën a gaaw, maire bi dafa am photo mbaykan yëpp ci position yi yëpp.
Ak audio yi.
Luy loolu?
Ay photoom yu baree bari ci ay kër yu bokkul. Mepp maire bi nax ko, te maire bi ne du moom dong lañ ko def. Liñ ko def, liñ ko def bari nañu, mais maire bi li ñu jël ci moom 6 millions plus 30 millions woo xaw ma doom ji bari na. Te dañ leen di nax ci ay engrais ak ay suukar yu wàcc port ak yu kenn xamul, dama la koy jaay ak ngeen jox ma lii.
Suukar, waaw, port.
C'est que nit ñi nañuy ñaaw njort. Et puis nañuy gaaw di, dañoo gaaw a wóolu nit. Man saa waay, waxuma la 6 millions, man 50 000 francs su ma la koy jox day leer.
Ah déet, mais ban fooy mucc? Xam nga keroog indi nga fi benn histoire boo xamante ne ji benn football, ancien footballeur. Moom moo ko def Baba Tandia.
Waaw.
Ci yi nga ma wan, gis naa ci vidéo yu ñuy encaissé xaalis.
Di joxante xaalis.
Waaw, loolu preuve gënu ko, gënu ko.
Gënu gu waaw.
Te pourtant ba léegi ma ngay topp ca xaalis ba.
Waaw.
Xam nga nit ñi moom baan bu ñu la bëggee njublan, mënoo ci dara dara dara.
Mais moytu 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 rek.
Passe.
Waaw.
Waaw Ndiaye, dafa am benn xale bu tudd Bayzal Gueye. Papam tudd Arona Gueye. Yaayam Khady Tine, mu dëkk Caaroy jumaa ji, dafa réer ay mbokkam. Pour ku ko gis nañu woo ci 77 150 17 17.
Gis nga enquête boobu ndaw soo suñu lobe. Waajooju ñu jàpp, maa ngi ñaan gendarme yi ñu enquêtaat, est-ce que kooku rek la Moussa rey?
Très bonne question.
Est-ce que kooku rek la Moussa rey? Nañ ko nga parce que mbir yi man bi ma ko xalaataatee doy na waar. Ak de est-ce que moom dong mooy def loolu ci dëkk bi?
Te Ndiaye ban. Non seulement dañoo war a def loolu, mais tamit nañu topp ñi nga xam ne ñoo ko doon defal promotion.
Ñii jékki-jékki du waaw. Waaw.
Fan la ñu teg seen wax yi ñu daan wax ci moom. Lépp nag.
Voilà, yenn site internet yi defal promotion genre bu xaaba yooyu tamit, il faut enquête yi day leer, parce que dëkk bi da ngay jékki-jékki dootoo gis nit.
Waaw, loolu.
Ndeke rey nañ ko ba def ko bu kii sànni ci àll bi. Ngay wër dem xalaas fu ne nga dem fa di annonce, nekk kooku sacrifié nañ ko bu yàgg. Kaa lii nii dafa buntu la, buntu la pour police ak gendarmerie mu ne ay enquêtes yu am solo ci ñiy def affaire ak sacrifice yi nii. Dara wóoru ci. Encore tey jàpp nit benn sër bu xaabu boo xam ne xamoo ko, xamaaloo ko, xam du sénégalais, xamu fu mu jógee, nga koy defal promotion ba sénégalais yi dem jubali fa. Suñ fa rayee nit, ci responsable ci nga bokk, ci ñi ñu war a woo déglu la ci ngeen bokk.
Yow seetaan leen ak takk der yi rek.
Waaw.
Ban.
Est-ce que kooku la musa rey?
Seetaan leen ak takk der yi rek, di nga ci déggaat yeneen.
Bag ba nag Xale bu jigéen ba xale bu góor ñoo doon def bac, maa ngi ñaan procureur ak juge bi bu daan ya banee saf, mais nañ leen woo suñ leen à tribunal mën naa maye jëkkër maye ñu maye leen.
Waaye déet ban.
Non, nañ leen maye.
Mais ban réew réew dafa am ci sart yu muy doxee.
Non, Waaw, d'accord.
Am naa lu ma ci mën a ñaan.
Voilà, nan non, ma damay ñaan rek, dama lay ñaan, ay xale lañu, def nañ faute, d'accord, nañ leen tegi daan, mais nañ leen fexe ñu maye leen, sinon su kii jaaree ne kii jaar ne ëllëg dañ leen koy xase. Nañ sëy.
Mais xam nga li problème bi mooy boo leen sanctionné wul.
Waaw, nañ leen sanctionné, mais bu
Non, ay sanctions yuy dissuader nit ñi, boo leen ko tegul.
Waaw.
Bac bi di ñëw keneen na ko defaat.
Ndiaye, dafa am lu ma bëgg ñaan 30 secondes.
Waaw. Waaw, nañ leen maye rek.
Ku ñu jàppati nga def ñaawteef, bu ñu la wanee te ginnaaw di la photo.
Droit de l'homme.
Moo xam sàcc la.
Waaye yéen
Mais Ndiaye.
Droit Droit de l'homme.
Booy bi ngeen di wax nii. Ndiaye, booy bi ngeen di wax nii.
Droit Waaw.
Booy bi doon def bac bi. Dañu ne ko fang partagé ko ci réseaux sociaux yi, man ak sama morom ak sa keneen ak keneen moo ñoo ko def.
Waaw.
Loolu d'accord naa, mais xam nga tey dégg nga droit de l'homme yi ñu wax. Loolu c'est-à-dire bul topp yi ñuy def te
Ma ne.
Droit de l'homme yi ñoo yàq dëkk bi.
jaaduwul. Déedéet ban.
Ñoo yàq réew mi. Mënoo kar sama papa jam ko jaasi, ñu jàpp la nga bëgg ñu nëbb sa kanam. Non.
Ñi mu ko def.